Politique am na yoo xamante ni boo xësee ba ne da ngay def politique, il faut que nga assumer, n'est-ce pas? Du tax nag may cautionner lépp, mais fii ñu toll dafa war a nangu. Tant que nanguwu ko, gëm Yàlla, xam nga, xam ne subalterne rek la, parce que Ousmane nan nangu ne Yàlla moo jiital kii di Jomaay mooy kilifaam.
Diomaye.
Ousmane nan nangu ne Jomaay mooy kilifaam. Bu amee ci réew mi moom kilifa, Jomaay ci boppam mooy kilifa kooka ku mënti doon. Il faut que mu nangu loolu. Le vrai problème de Ousmane Sonko aujourd'hui mooy ba léegi nanguwul ne Jomaay mooy kilifaam. Président de la République moo ko féetee kaw, du benn ak moom. Na ko nangul. Mu daal di koy accompagner. Mais def yëfu nandite. Def na li muy def, dóor Sénégalais yi. Parce que dafa dóor Sénégalais yi.
Déet waay.
Manipuler Sénégalais si parce que dafa tenir ay discours yoo xam ne c'était juste rek pour nax Sénégalais yi. Nax na Sénégalais yi ba jël pouvoir. Na def yëfu nandite. Mais mu gëm Yàlla, xam ne Jomaay mii ni tey, position bii mu nekk, mais mooy position bi nga xam ne Yàlla moo ko décidé. Mu accompagner ko si Mu accompagner ko si, mais jéem a utal Jomaay résultat.
Alors Jaraaf waay.
Mais bu bëggee nag jël lépp accès ko ci utum pouvoir am moom, mais ñoom ñaar seen agenda mënut a doon benn. Te yàgg naa ko wax, ñaari agenda yi du benn. Ku dem ba yor réew mi, am information yi nga war a am, xam li nga xam ne mooy dëkk bi, xam réalité yi yépp, war a doxal. Mais loo bëgg sa parti, bëgg sa parti, bëgg sa parti, loo bëgg nit ki, bëgg nit ki, bëgg nit ki, tuddee ko doom, tuddee yaayam doom, xam nga lépp muy doon lu rafet loo xam ne ñun loolu lañ xam, valeur yooyu mooy suñuy valeur. Mais loolu du tee fa nga toog léeg-léeg nga gis ne loola noonu da nga koy teg de côté, parce que lu ko féete kaw mooy lii nga xam ne mooy ci sa mbagg la lañ ko, c'est-à-dire yow yaa ko yenu, muy Avenir u Sénégalais yi.
La République.
Doo ko yemale ak ay xarit, doo ko yemale ak papa, doo ko yemale ak yaay.
Alors Jaraaf, Pour njëkkanteeg temps bi tuuti, Bouba Ndour, gis nga muy jooy jooy moom, ñenn jàpp nañu bi ñuy rey, bi xale yi di ñàkk seen bakkan, jooyul. Tey ñu touché nit wax loo xamante ne xam na laal intérêt wala intérêt magam, muy jooy. Naka nga
Loolu moom du ma ci commenter, très sincèrement. Loolu moom Bouba Ndour, Non, du ma ci commenter.
Jooy Bouba Ndour.
Bouba Ndour par télé la nekk di liggéey ci télé bi. Daan jël position ba mu ca daan jël. Ñëpp xam nañ bi Ousmane Sonko di nekk ci opposition bi, Bouba Ndour position yam daan jël, n'est-ce pas? Na assumer rek, nañ assumer, ku nekk na assumer la nga xam ne dañ ko wax sa frère mu naqari la, wax nañ ko frère u keneen ak keneen ak keneen, n'est-ce pas? Jooy yi nag affaire u nit la, affaire u nit la, nit moo mel noonu. Am na ñoo xam ne nii lu mel noonu dal na leen, mënoon nañ wax ba pare te duñ jooy. Il faut que quand même ñu nangu ne nit kese moo doon wax keroog. Bouba Ndour nit la, du ma ci commenter yooyu noonu.
Non, Sensibilité moom bay jooy, pourquoi amu ko woon li fi jotoon xew yëpp?
Non,
ñenn ñi en tout cas, ñenn ñi question boobu la ñuy posé.
Ñan ci?
Maanaam sensibilité bi mu am bay tuur ay xewal noonu comme ça, lu tax bi dëkk bi tollee ci situation bu doy waar?
Mais wax na Dëkk bi bi mu tollee situation boobu daana ci jël position di jàppale sax, di faral sax Ousmane Sonko. Nit ñi nañ, non, si nit ñi, gis nga nit ñi dañu bëgg, c'est-à-dire futilité, ay détails ci lañ bëgg a nekk.
Ah bon?
Et malheureusement Ousmane Sonko bi nga xamante ni stratégie am loolu la, mu ngi koy réussir à chaque fois bu débat bu mel ni amee. Ouzin, waruñ wax ci ay Bouba Ndour bu jooy.
Ah bon?
Non, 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 fii Sénégal toll, li ñu war a wax mooy dëkk bi, économie bi plombé, FMI li nga xam ne moom la wax, loolu mooy les vrais débats. Suñu économie moo plombé. Ouzin.
Ah mais plan Mais il faut en quelque sorte tamit ñu comprendre Ousmane Sonko moo ni plan de redressement bi fan yi dina ci wax.
Réew mi.
Te bu ci waxee no xaar, bu ci waxee mi ngi wax, mi ngi demander les Sénégalais ñu jël débat bi, ñu jël loolu fësal ko, maanaam plan de redressement bi. Buñ ko étalé, Sénégalais yi dem fësal ko pour ñu mën
Ouzin, balaa ñoo gis plan de redressement boobu noonu, dafa am lu jiitu plan de redressement bi. Plan de redressement bi, xam nga lan moo ko jiitu? Te ñu war cee wax. Moom daf ñu waxoon ne les chiffres sont falsifiés. Ñu defar un rapport boo xamante ne nii. Mais ñi nga xam ne ñoom lañ ko jiiñ dañoo contester rapport bi. Ñu bëggoon gëmloo Sénégalais yi ne loolu dëgg la, te ñooñu nee nañ loolu du dëgg, amul. C'est faux. N'est-ce pas?
Ouais.
FMI ne rapport bi nga xam ne mooy rapport Cour des comptes bi, mais du rapport bu complet, un rapport incomplet. FMI d'accorduñ ci rapport bi leen Cour des comptes jox.
Cour des comptes dédouané wu nañ ñoom aussi. Le président de la cour taxaw na mu ne rapport bi nga xamante ni moom lañ ko jox, mais du rapport boo xam ne ñoom ñoo dem defi audit bi. Wax naa ko fii benn Pastefien, ñoom loo leen wax, c'est-à-dire ñoom dañuy weddi, c'est-à-dire lu ñu wax tey, ngoon gi ci même minute yi ñu weddi ko. Dabaax laay wax, damay tudd turam, daw na tey parce que xamoon ne dinaa indi vidéo bi. Président Cour des comptes en personne moo wax loolu. Ousin, Cour des comptes defuñ audit bi, dañoo def audit jox leen ñu valider. Chiffres yi ñu leen jox, loolu ci la ñu travaillé, ñoom demaluñ seen bopp. Moo tax manquement yi nga xam ne moom la waa APR yi doon souligner, mais muy manquement yoo xamante ni indi wuñ ci réponse. N'est-ce pas? Chiffres yooyu noonu nga xamante ni dañ ko falsifié, dette yooyu noonu nga xam ne ni ay dette cachée la. Yooyu noonu yëpp, Ousin, aujourd'hui, mais mbir la yoo xamante ni Sénégal yi bëggoon nañ xam mais lan la en réalité. Loolu mooy débat bi. FMI bi nga xamante ni ñoom nee nañ mënuñu dox, parce que le ministre Diba moo ko wax assemblée. Benn député moo ñu ko xibaar ne biñ nekkee ci commission yi, ministre Diba nee na impérativement il faut ñu delluwaat collaborer ak FMI, muy ña nga xam ne nii ñoom dañ ne woon dañuy tardé réew, waruñ collaborer ak ñoom, duñ collaborer ak ñoom. Lii mooy débat bi. FMI boobu noonu teg taxaw fi mu taxaw ba tax décaissement amul, ba tax ñoom ñuy ñu dem jonkan ci marché UEMOA bi, mais presque chaque mois ñu dem jëli ay dettes. Ñu gis ne ci 5 at, ci 2 ans dinañ am 10 200 milliards de dettes. Mais loolu moo catastrophique, 10 200 milliards yoo xam ne ci 2 at nga koy def. Moment yooyu noonu, 5 at yi nga xam ne Macky Sall moom dajale na ci ay dettam, 10 100 milliards la def. C'est-à-dire Macky Sall def na ci 5 at 10 100 milliards. Mooy det yi ñu doon coow, dafay leb, dafay leb, dafay leb, di ko diaboliser. Ci 5 at mu leb 10 100 milliards. Ñoom ñii bi ñu ñëwee léegi, ci 2 at yi dañuy jël 10 200 milliards. Lii mooy débat bi.
D'accord, mais Jaraaf.
Débat bi du ay affaire kuy jooy fële. Débat bi du ay affaire dañ may xeex. Débat bi du ay affaire dañ ne man dama bari ay. Ah, dama bari fitna. Xam nga débat bi mooy lan? La nga ñu waxoon ci chiffres yi, foo ci tollu? FMI li muy xaar, fan ngeen ci toll pour jox ko preuve yi? Lii mooy débat bi. Débat bi mooy Sénégalais yi nga xam ne nii ñëpp gis nañ ne mais pouvoir d'achat sénégalais yi dafa dellu gannaaw. Lii mooy débat bi. Débat bi mooy la nga jiiñoo, la nga xam ne ni moom nga promettre woon askan bi, la nga waxoon askan bi yëpp ne boo ñëwee di nga ko def. Yaa ngi ci sa 16e mois. Defoo ci dara. Lii mooy débat bi.
D'accord, mais la liberté d'expression, en fait, gis nañu ñi nga xamante ni ñoom ne société civile bi, Ousmane Sonko traité leen de fumier, ba nga gis nga ba Alioune Tine mi ngi tontu sax di retaan naan « je suis le père des fumiers ». Noo gisee wax boobu et puis taxawaayu société civile bi? Parce que Ousmane Sonko en quelque sorte wax na, alerté sinon menacé na, nee na leen ñoom financement bi ñuy jot foog ñu xool ko. Sànq député Maye bi wax na ko, nee na dina proposition de loi, dina ko yóbbu fa Assemblée nationale, bu jaree sax ñu annuler seen financement yi nga xam ne mooy venant de l'extérieur, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy société civile bi, wa sinon ñu xool xaalis bi ñu leen di financer fan la jóge ak ci yan loxo la jaar.
Mais loolu moom dama ci d'accord ak moom. Ah, ñu xool xaalis bi fan lay jaar, fan lay jógee, kooku c'est très normal. Dans un état normal, dans une république, xaalis buy dugg si, mais dafa normal ñu di ko xool. Moo tax seen kii express ba nu mu tuddoon?
Waay, Kopar Express.
Kopar Express ba yooyu. C'est-à-dire la nga xam ne moom la gouvernement boobu doon def. Mais moom loolu moom tey te mu ko doon dénoncer, di wax ne dañ leen di xoqatal ak dañ leen di kii ak yooyu, mais loolu noonu aujourd'hui moom la ñuy wax ne mooy li baax. C'est-à-dire dans sa sortie, muy bu njëkk ak bu mujj bi, daf ñuy wan son vrai visage, daf ñuy wan ay reniement, daf ñuy wan lépp loo xamante ni lu bari loo xamante ni daf ñu ko waxoon, gëmul loolu, mu ngi dund leneen, mu ngi ñuy defal leneen. Lii la ñu sa sortie wan. Sa sortie encore une fois daf ñu wan son vrai visage. Nit la koo xam ne intérêt kese moo ko yëkkati. Su fekkee lii nga xam ne nii moom mooy la question daf ko concerné, arrangé ko, lu baax la. Su fekkee ne nii du loo xamante nii lu ko arrangé la, loolu daf koy xalab, lu bon la. Aujourd'hui nag mu ngi préparer Sénégalais yi ci génn gouvernement.
Taxaw dem assemblée, muy loo xam ne question la aussi boo xam ne foog ñu tegaat ko ci table bi, parce que moo taxaw publiquement ne damaa ñëwoon doon déposer suma démission.
Administration xamul loolu de, jaraaf.
Ma dama ne.
Moom administration xam.
Mais dama Dama ne.
Administration xamul loolu. Non, mais war nga nangu ne administration xamul loolu.
Waaw, bu boobaa nag, dang ñuy nangul ñun aussi. Lañ waxoon ne da doon dóor Sénégalais yi, lañ waxoon ne da doon manipuler Sénégalais yi, kon moo ko def exprès. Dafa taxaw devant les caméras wax ñu démission la, encore plus grave que li ngay wax, li may wax man, parce que bu boobaa kon dafa dem signer une chose, génn wax ñu Le contraire.
Le contraire.
C'est ça le débat. Le débat mooy: est-ce que ñun dañu war a continuer di accepter loolu? Li ma la doon wax nag ne dafa sentir que ne mu ngi ñàkk pouvoir am, mooy foofa noona, parce que nag au sein de Pastef, ma wax la leen lu leer, daf ci am ñoo xamante ne nii frustration moo leen jàppoon. Ñu ci bari ci ñoom, régime bële sax, Macky Sall sax lañ àndaloon, accompagné woon nañ Macky Sall, mais frustration moo leen jàppoon ba tax ñu génn, ñii à tort, ñii à raison. Mais di nga gis ne frustration am na ci un lot boo xamante nii, une grande partie ci ñi ko accompagner, ñoo xam ne frustration moo taxoon ñu bàyyi le camp de Macky Sall dem ànd ak moom. Mu am ci ñoo xamante ne nii, parmi ñooñu noonu, mu am ci ñoo xamante ne nii seen intérêt kese moo tax ñu jóg, c'est-à-dire dañu def politique, accompagner un leader parce que dañ ciy xaar retour. Ñooñu seen intérêt moo tax ñu nekk ci. Mu am ci ñoo xamante ne nii par contre gisoon nañ li fi nekkoon, amoon ay manquements yu am, parce que mënul parfait. Macky Sall bari na lu mu def loo xamante nii sincèrement mën nañ ci teg baaraam loo xam ne Sénégalais yi bëgguñ ko woon. D'ailleurs bokk na ci li tax ñu bari mere ko. Yooya noonu nga xam ne Macky Sall da ko doon def te neexu leen, moom dafa ñëw ne leen bu ñëwee da ko fiy dindi, ñu daal di ànd ak moom fal ko. Bi mu ñëwee dindiwu ko. Donc catégorie boobu noonu aussi dafa am ci ñi accompagner Ousmane Sonko, ñoo xam ne nii amoon nañ yaakaar ci moom. Parmi ñooñu nag, mon cher, xam nga ñan ñoo fi des? Ñi nga xam dañu takk rek œillère, mooy loo bi nga xamante nii ñoom dañu ànd ak moom parce que seen intérêt la, dañu mënuñ bañ a ànd ak moom. Dañoo choisiroon un parti politique, espérer mu jël pouvoir pour ñu mën a ñëw am privilège yi nga xamante ni un politique da koy am. Ñooñu noonu.
Ña ngay wax alliés yi ngay wax wala?
Alliés ak alliés ba am na ay alliés, am na ay waa Pastef. Man Pastef ci boppam laa wax, mais alliés yi ñu ci bari bàyyi nañ. Alliés yi ñu ci bari dañoo, c'est-à-dire dañu exprimer wul, dañoo demul ci plateau wax, mais ñu ci baree baree bari bokk, c'est-à-dire bokk nañ ci lot bi may wax ni deuxième lot bi mooy ñi nga xam ni dañ amoon yaakaar ci ne dina changer, rupture dina am. C'est-à-dire dafa am ñoo xam ne rupture bi moom lañ gëmoon, moo tax ñu ànd ak moom. Am ñoo xam ne nii politique kese, am privilège moo taxoon ñu ànd ak moom, n'est-ce pas? Mais mu am ñoo xamante ne nii nag, beneen loo boo xamante nii, mon cher, ay frustré lañu yu Macky Sall dem toppoon ko.
Mu am
Macky Sall. Ma ñëw. Mu am ñoo xam ne ay frustré, mais bari nañ, bari nañ. C'est-à-dire waxuma bul yaakaar ne ñi may wax noonu, bul yaakaar ne mooy les grands responsables kese. Ah. Boo duggee ci réseaux sociaux yi sax, même ci ay commentaires yi, tu vois des gens yoo xam ne mais président Macky Sall lañ àndaloon 2009. Am na ñoo xam ne man xam naa ne 2009 lañ nekkoon, mais li Macky Sall taxawaloon, mais moo leen ñu am ci frustration, moo leen frustré, mais ñu daal di dem rangé wu ci moom. Mais catégorie bi nga xam ne moo ëpp importance nag ci li may wax, ci catégorie yi bi gën a importante, xam nga mooy ban? Mooy bi nga xamante nii, c'est-à-dire ay nit la ñoo xam ne nii du Macky Sall mooy seen problème, du réew mu ñu jag mooy seen problème, du programme mooy seen problème, du ba xam Sénégal mu ngi dox, ba xam Sénégal ñu ngi koy tabax mooy seen problème. Ñooñu dañoo soxoroon. Dafa am un, par exemple, jaraaf wala un Ousin boo xamante ni mu ngi ànd ak Macky Sall, gis nañ ko mu dawal oto rek, pour ñoom kooko noona, mais ci lii la tekkee, lii mooy li nga xamante nii moo tax mais mu mën li muy def. Soxore nañ ko, même bu fekkee kooko da leen di defal. Ousin, da ngay gis koo xam ne nii yow Ousin da nga koy defal, da nga koy jàppale ci li nga xam ne nii mais moom nga mën, mais kooko noona, bien que dina jël jàppale bi parce que moo ñëw sax sàkku si ko ci yow en général, mais du la ko yéene. Ñooñoo bari ñoo xamante ni mais soxor kese Moo taxoon ñu ànd ak Ousmane Sonko, mais pas parce que dañ bëggoon Sénégal jag. Ñooña mooy ñi nga xam ne bàyyiwuñ ko, duñ ko bàyyi mukk. Mooy ñi nga xam ne ñoom lay jéem a faire plaisir nag à chaque fois buy jël yenn décision yi. Bi président di nommé Samba Ndiaye, muy ñëw contre ces décisions, naan dinañ apporter des mesures correctives, mais ñooña noona la doon faire plaisir. Dafa am nag ñoo xamante nii nag, mon cher, ay intellectuels lañ, gëmoon li muy wax, amoon yaakaar. Ñooña bàyyi nañ.
Ah bon?
Ah si, ñooñu reculer nañ parce que xam nañ ne affaire bi léegi ay naxaate la. Mënuloo gëmloo nit ñi la nga leen gëmloo ba pare, ñëw sa intérêt personnel, sa intérêt personnel daal di nekk en cause. Xam nga, menacé. Sa intérêt personnel menacé, nga mën a taxaw ni nga taxawee, mais d'une façon anti-républicaine ci vis-à-vis ak le président de la République. Képp ku doon un Sénégalais patriote, bëgg réewam, gëm ne réew mi dañ ko war a defar, bëggoon ñu indi rupture, taxoon nga amoon yaakaar ci moom, ànd ak moom, bi mu jëlee yenn position yi, yenn taxawaay yi vis-à-vis ak le président de la République, vis-à-vis ak la justice, ci la gars yi xam ne kii nii intérêt kese moo ko yëkkati woon. Yitteem du lenn lu dul arriver au pouvoir. C'est ça.
D'accord. Alors ñu avance tuuti un peu, daaneele waxtaan bi li nga xamante mooy l'affaire Badara Gadiaga. Suba la ñu koy la ñuy xam en tout cas fan lay mujjee. Suba sax gis nañu ay ñooñam def ay affiche di joxe rendez-vous fële ca tribunal ba à partir de 10 heures. Di nga dem, Jaraaf, suba pour soutenir Badara Gadiaga? Parce que keroog cybercriminalité gisoon nañ la nga taxaw foofu.